Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Cheikh, kii ñëw nii toog war a waxtaan ak mbooloo mi mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa la indi kàddoom, muy Sëriñ Koso, di ku baayam yar, ku tege ci yoon, ku jàpp ne baayam jaay njureel gi jënde ko taalibe. Kooku mooy bëgg a waxtaan ak yéen. Damay ñaan nag mbooloo mi dal, ngeen déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare yéen ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yabal nu fi ngir ñu teewe bis bi nga xam ne Serigne Bassirou Khadim Awa Ba moo ko baaxoo defal maamam ju tedd ja, maamam ju baax ja di Serigne Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Khadim, te mu baaxoo di ko def, def ko ay at yu bari, yàlla na fi gën a bari itam. Mu yabal ma fi ngir ma teew fi man ak délégation bu am solo. Maa ngi ànd ak sama rakk sëñ Abo, sëñ Muntaxa moom sëñ Mourou Boussa Dieng ak délégation bu bare bari. Ñu leen nuyu bu baax nag ci turu sëñ Muntaxa, mu yabal ma fi ngir ma fedd li digganteem ak sëñ Bassirou mi nga xam ne doomam la, waaye di xaritam, waaye di ab taalibeem, féete ko ci wat yu bare bare bari. Waxoon naa fi bis ne moom kat sëñ bi da koy seedeel ne jàmbaari sëñ Tuubaa la. Jàmbaari sëñ Tuubaa nag defe naa ne ci am murit dara mënu ko weesu. Kon sëñ Bass jàmbaari sëñ Tuubaa la, yàlla na yàlla doxal ko tawfeex, dolli ko ndimbal ba fu mu toll ci sëriñ bi, yàlla dolli ko fi, dolli ko tawfeex, dolli ko ndimbal ba li mu bëgg a am lépp mu am ko ci barke sëñ Tuubaa. Bis bi dafay bis bu am solo ndax sëñ Bara moom day koo xam ne kenn du ko wan kenn, ku ñëpp xam la, ku ñëpp xam melokaanam la. Doon doomu Cheikhul Khadim dafa doy, waaye di borom xam-xam dafa doy, waaye di fóore dafa doy, waaye sëñ Bara ma ca wilaaya ga doy na, ñëpp dégg nañ ko. Kon sëñ Bara moom kenn jëlatul ñu di ci dellu si. Bu dee ci wàllu ku nekk boo dem rek, ci wàllu taalibe da nga ko ca fekk, da nga koy fekk ci wàllu xam-xam, da nga koy fekk ci anam yépp. Kon sëñ Bara moom du ku ñuy toogati fii naan sëñ Bara mooy diw wala mooy diw, loolu weesu jamono weesu na ko. Xanaa di nuyu rek bu baax, gannaaw bu nuyoo mbooloo mi yëpp, nuyu kilifa yi fi teew yëpp, ñu nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee seen maam bis bi dañu teew fi, muy sëñ maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya. Ñoom itam defe naa niñ ne woon dan na Seexul Xadim tax na ku xam Seexul Xadim dara rek xam nga leen ñoom. Kon ñoom yey nañu ci yoonu murit lépp lu jóg ñu tudde leen ko, yey nañu ci yoonu murit lépp lu jóg ñu ne ci digg ba. Kon ñoom itam dañuy siyaare rek ñu leen fi nekkal, te mooy ku mel ne sëñ Moustapha Abdoul Akram, nga xam ne moom ku ne xam ne digganteem ak sëñ Muntaxa, muy lu leer loo xamante ne deful lu nëbbutu, lu ñu dox bëccëg la, leer nañ. Ñu di ko ndokkeel ci loolu, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ak Cheikh Anta bi nga xam ne moom la àndal, moom itam mu teewal fi njabootu Cheikh Anta gépp. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, leen ndokkeel ci xew woowu nga xam ne seen xew la, ñu leen ci nuyu bu baax. Seen diggante ñoom ak sëñ Muntaxa neexul lu ñuy wax, ndax dañoo jóg rek ne ko dann ànd ak moom démb, barki démb ak démb ak tey yëpp. Incha allahu yàlla na yàlla gën a yàggal ci kanam, waaye incha allah xam naa ne noonu rek lañ fas yéene def incha allahu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di nuyu itam Sëñ Abdoulaye Dia ak mboolem njabootu sëñ Omar. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi yëpp, di nuyu sëñ Mbacke yu fay mi nga xam ne moom la sëñ bi jox kàddu taalibe yi nekk fii ci Dakar. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Sëriñ jëwriñ Mbàkke yu fay laa wax, Ndakaaru gépp sunu xol sedd na. 2 mètres carrés yee ca Jal Jóob, Sëriñ Touba tey Yàlla fayee na ko jumaay Masaalikul Jinaan. 2 mètres carrés sëriñ bi fayee ko 65 000 mètres carrés. Ñu jël liggéey bi teg ci loxol Mbàkke yu fay ba bi sëñ Muntaxa ñëwee nii andi naa leen ngërëmal Sëriñ Touba. Kon ñun sant nañ Yàlla bi mu nu andilee ngërëmal Sëriñ Touba. Kon jëwriñ, bisimilah.
Mbooloo mi nanu teewlu, ñoo ngi jox kàddu gi jàmbaari Cheikhul Khadim, jëwriñu Serigne Touba ci Cap-Vert ak ci Ndakaaru. Mooy kan? Alhaaji Mbàkke Fay, murid sadiq bi. Kàddu gaa ngi nii. Ana waa Masalik? Jëwriñu Cheikh Mbàkke Fay, jàmbaari Sëñ Bamba ji, kàddu gaa ngi nii. Ah, la ilaha illallah. Ah, Alhaaji Mbàkke, kàddu gaa ngi nii, bismillah.
Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag, damay jël kenn ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, jox ko sama nuyoo ak waa nuyoo Ndakaaru gépp, mu tegal ñu ko ci loxo sang bu tedd ba, suñu yaakaar, suñu sëriñ, suñu sëriñ bu baax bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Muy Cheikh Mouhamad Sëñ Mahmadan mu Cheikh Abdoul Ahad. Ñoo ngi jël nuyoo bi yépp teg ko ci loxoom. Di nuyu Sëriñ Koso mi fi jóge léegi ci tribune bi. Sëñ Bass, da nga baax rek, waaye sangu su baax si nekk fii di say mbokk ñëw wuy si la ci sa bés bi. Kenn ku waxoon rek doy na. Ñi fi jóge ñépp di wax suñuy kilifa lañu, te bu ñu waxee ñoom ñoo yor baat bi, ñoo moom baat bi, ñooy njabootuk Serigne Touba. Te ñun kat wutuñu daraja, wutuñu maqaama, ñun taalibe rek lañu bëgg a doon, liggéeyal Serigne Touba. Leneen lu dul loolu safuñu. Waaye yow kenn xamul nu mu lay def. Yow suñu xarit nga, Yàlla moo ko dogal. Te ànd boo gis rek am na déggoo. Yow da nga baax. Gis nga lii fi teew, njabootug Serigne Touba gu baax gi teew, ñi nga bokkal diine ji ñépp teew, ñi nga toog te bokkal àddina bi ñépp teew. Ñii caaxaan indiwu leen, kenn amu ci jot. Muy ñi nga xam ne ñooy ŋànk diine ji ak ñi ŋànk réew mi. Ma gis sa xarit, sa doomu ndey, sama rakk ra lii yow rek ko man. Kon wax ji du gudd, dama lay xamal ni ki ñu Yàlla booleel muy Serigne Touba, ñun rek a ko am. Kon nañu gën a feddali laxasaay yi, nañ gën a bëggante, gën a mànkonte, gën a liggéeyal Serigne Touba. Ndax li am solo mooy liggéeyal Serigne Touba ba nga am sëriñ ngërëmul Serigne Touba. Yow nag yaa ngi ci yoon wi, bul ci wàcc, bul gestu. Xamal ni ki la ci boole du ko ndaw. Cheikh Mouhamad Lamine Baara bu Serigne Touba moo la ci boole ak sa wayjur bu baax wa nga xam ne xamoon naa ko bu baax, sëñ Xaadim, ca taar ba ak rafetaay ba. Na nga xam ne nag lii ma def, kàddug sëriñ bi ñii ñoo ko yor. Sëriñ Koso mii rek doy na ci sëkk. Waaye yow sama xarit nga, loolu nag kenn mënu ci dara. Man ak yow ànd naan wala ànd tuur. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu tey, gën a ñaax sama bopp rek, di leen ñaax ne ñu àndandoo liggéeyal Sëriñ Touba, ndax ki ñu am, li ko sëñ Fallou doon waxe, ñun rek a ko am.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Léegi nag ñun waa Daaru Salaam ak kër Serigne Afia.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.